Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey kilifa gi lañ seet siwaat, waaye saltige bi lañ seet siwaat, muy Serigne El Hadj Diop borom Mbuur. Li tax ñu seet si ko, lu yàggul dara dafa génn annoncé defetu Modou Lo bi, defetu Bombardier bi, waaye mook Bombardier ñoo bokk dëkk. Xamuñ nag lan moo tax Reug Reug Sa Thiès jub si, ñu ne nañ seet siwaat kilifa gi, nañ seet siwaat saltige bi muy Serigne El Hadj Diop ngir mu waxaat ñu ci combat boobu noonu nan la nar a demee. Ñu profité ci occasion bi daal di ziyaaraat kullukum képp koo xamante ni yaa ngi Dakar ci appel Limaamu Laay bi. Ñu ñaan Yàlla rek lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa mu daan ñu koy nangul. Waaye tamit lépp ko képp koo xam ne yëkkati nga sa tànk teg ko fa rek, lépp loo xamante ni jublu nga fa, Yàlla na fa say bàkkaar des, tamit Yàlla teg la ci yoonu njub. Tamit lépp loo fa ñaan tamit Yàlla nangul ñu ko te jaaree fa jubbanti suñu Sénégal googu noonu. Waaye tamit suñu Sénégal googu moo tax moo ñu tax a jóg, ndax ñëpp ñu ngi naan Sonko dafa narataal dëkk bi. Serigne El Hadj Diop gisul loolu, gis na ni ñi narataal dëkk bi ñeneen la ñu dul Sonko. Ñan la nar a wax? Baadu paa yi nga xamante ni à chaque fois bu Sonko génnee ñoom ñoo koy taakale. Gis nañ bërki Dembo Ndiaye ki nga xamante moom mooy El Hadj Mbaye Peex génn am loo xamante ni contre na ko ci Sonko, ñu tudd turu Sonko mu ne bul ko fi tuddaat. Lan la ci jublu ak loolu nan la mën a def ci jeunesse bi? Kilifa yi nga xamante ni ñoom ñooy génn di taakale Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko jeunes yi dañ koy jox bopp, loolu nan la, ban impact la mën a am ci réew mi? Serigne El Hadj Diop dinañ waxtaan ak moom ci xam-xam, dinañ waxtaan ak moom tamit Sonko. Lu yàggul dara moom El Hadj Diop génnoon na mu ne Ousmane Sonko bu bëggee mucc ci kaso wala mu bëggee mucc ci fitna na ko seet si, wala tamit mu ñëw mu jox ko ay sarax. Yàggul 2 fan xaw ma 3 fan lañ ci teg bi Ousmane Sonko wuy jee ñu toj otoom dugal ko ci oto police bi. Est-ce que du loolu la doon junj, wala est-ce que du tamit dafa gisoon loolu, wala tamit dafa gis saafara si nga xamante ni moom mooy tax Ousmane Sonko kenn du ko mënal wala kenn du ko mën a fexeel? Balaa boobu dañ koy bàyyi moom saltige bi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alamin, ñu ngi lay ziar, di ziar ñoom sëñ Mañaan, sëñ Moussa, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Seen ñëw bi ngeen ñëw ci bismillah, yeggale ko ci alhamdulillah. Di ñaanal waa Sénégal yëpp, di ñaan émission bi Yàlla nañ ko commencé ci bismillah, yeggale ko ci alhamdulillah. Kon tafadal al amin.
Jërëjëf sëriñ bi. Fi ñuy tàmbalee rek mooy ci appelu Laayeen yi nga xamante ni tey ca la ñu nekk nii nii nii. Xam naa fa la ñuy jëb jubali sax ñun ñii, waaye dafa bëri ay miracle yu ciy feeñ. Est-ce que mën nga ñoo wax ci ngëneelu li nga xamante ni moom mooy appel bi?
Waaw, xam nga appel boobu dafay nekk al amin appel boo xam ne boo ñu ci laajee dañ ci sawar a wax lool. Ndax Sénégal dañoo am loo xamante ni yaakaar naa ni dañ koo xamut. Maanaam képp koo xamante ni sax yaa ngi jël sa alal di ko jox sëriñ si nga xamante ni man lañ mel te ñaanal luñ la wala sa aajo du faju, boobu da ngaa xamul li nga am. Yaa ngi jege loo xamante ni boo ñëwee dugg fa ñaan sa soxla, suñu borom faj ko. Ndax appel bi yaakaar naa ne maam Limaamu Laay li mu wax leer na, wootewul ñëw leen fekk si ma ajibu daa Yàlla la wax, wuyu si leen woote Yàlla bi. Kon kooku nag ala kulli xaalin képp ku ko fekk ci bërëb boobu ñu mu nekk sa aajo faju. Foofu nag suñu borom làq na fa ay kéemtaan yoo xamante ni ñun ñi man mi di wax ak yow tey am na ci nit lu ñuy waxtaan ba d'accord, maanaam damay leer ni man amul lenn lu mën a tere loolu faju. Bu ñu waxtaanee ba d'accord, man ba ma dem foofu ba ñaan la may ñaan ak te bëri na bërëb yoo mel noonu, si kàttanu suñu borom dafay Yàlla day daal di faj loolu. Kon ñi nga xamante ne ñu ngi ci àdduna bi, nekk ci Sénégal, rawatina dëkk Sénégal, di am aajo di dem ci sëriñ si ñuy lekk seen xaalis, ñi mel ni man te seen aajo di faju, nañu paas dem fii nga xamante ni mooy Yoof, ñaan fa Yàlla, suñu demee suñu borom faj seen aajo. Kon loolu la ñuy wax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ñoom ñu fa nekk, ñun ñi nekk fii Yàlla nañu Yàlla may, ndax bëgg nañoo dem ñu nit, Yàlla nañu Yàlla may buñ paree ci mission bi ñu yegg fa ci jàmm, def suñuy ziar, tourné fa tabaarakallaahu ku baax ki.
Macha Allah, ni ko suñu maam Cheikh Ibrahima Fall doon waxee rek, nee na seen diggante ñoom laayeen ak suñu borom dara te dara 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 doxu ci. Fa la ñuy poroxloo borox ndolloo rek dugg ci waxtaan bi. Dafa am jaaro yoo xamante ni yaa ngi ko doon defar bërki Démboo Njaay, am na ñoo xam ne ñëw nañ jël ci seen bos, ànd ak mbégte lool. Mu mel ni jaaro yi du ku nekk nga koy defal.
Waaw, loolu al amin yaakaar naa ni yéen gis ngeen vidéo yi bu baax a baax. Souvent sax bu ma ko taalee nii di ko wane mën naa xaw a jafe wala dara pour caméra bi mën ko jël, mais yéen war naa leen ko tey ñi yor sama statut daanaka ñëpp xool nañ ko, gis nañ ko, mu nekk ay jaaro yoo xamante ni ak i lama yooyu seen yu takku la woon, macha Allah. Ñu koy defar. Kon jaaro yi li ma lay wax chaque jour rek, Képp ku ko am di nga indi, bu dee mag nga di nga indi sa doom wala sa rakk, bu dee bëggal nga ko lu baax. Ndax liñ ciy liggéey moo nekkul caaxaan, li ñuy tënk si jaaro yi nekkul xam-xam boobu dañoo jéggi saay rek def nii ak nii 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 di ko pratiquer. Maanaam lu ñu Yàlla wan la, Yàlla xamal ñu ko, Yàlla may ñu ko, ñu koy liggéey di ko dimbali, di ci dimbali nit ñi. Moo tax képp ku ko am, ala kulli alin, yow da ngay tàggoog ñàkk, da ngay tàggoog coono. Lépp loo amul rek yaa si deful lii, te lépp looy toog di ko xalaat suñu borom defal la ko. Te nee naa la boo takkee jaaro bi, ma koy waxaat ba tey, li ci mel ni accident, moo xam oto la, moo xam géej la, moo xam safara la, yow mucc nga ci, dootoo ci fàttu ci kàttanu suñu borom. Sëgg jaaro mi ngi ci yow. Jaaro bi nee naa la boo ko takkee, ala kulli alin, pour nit dugal la kaso lu jafe la, yombut. Jaaro bi boo ko takkee, fépp foo nekk nit mënu la faa jëlee, yaa fay nekk ba bëgg faa jóge daal di fay jóge. Kon jaaro bi li muy def lépp mënuma koo lim, bu ma ko bëggee lim yaakaar naa ne émission Dafa am góor am jigéen, dañ koy liggéeyal jigéen tamit.
Dafa am góor am jigéen.
Mais ku ci nekk bu ñëwee dañuy xool yoon yi ñuy jaar ak yow, ndax nit mën naa ne defal ma per nangam, mais man nag boo may déglu dama lay wax per nangam moo gën ci yow. Kon ku ci nekk nit nee naa la ba taay dafa am lu ñuy tuddee juróom-ñaari biddéew, ku ci nekk foog nga am boo ci bokk, muy samsu xamar mari utaari mustara zuxata zuxal. Yooyu noonu si la ñuy basé pour xam nit ki ban couleur per la war a am. Couleur boobu nag moom kase kase, même bu ñu ci defuloon téere sax mu am ko rek, bu ko takkee suñu borom day gis muy changé ay mbiram, di yombal ay mbiram lu bëree bëri. Rawatina bu ñu ci liggéey lañ ciy liggéey def ko ci ak nañ koy defee, képp ku ko takk rek yow loolu jeex na, maanaam lu mel ni coonay àdduna moom da ngay tàggoo moom fu ku baax ki.
Waaye sëriñ bi, dañoo gis nga dëkk ci taatu géej, te géej gi nee nga lu bëri ci ñi ci liy raxas te der tilimu tilim tilimu nit ci nga koy def.
Waaw, xam nga ndoxu géej damay maye tey benn mbir sax yow Al Amin. Gis nga képp koo xamante ne am am dalaa jafe, képp koo xam ne yow maanaam dem nga si sëriñ ci ba sonn amoo dara. Demal nga bind la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa yaalamun. Nga bind ko 70 fois wala 175 fois di adadu fidda. Boo ko bindee ba pare nga dem jël ndoxu géej nga boole kook moom, nga jël lépp loo bëgg si àdduna, bu dee yére la nga fa façon yére boo bëgg nga lakk ka def ko ci, wala nga jël tisi bi dugal ko si, bu dee xaalis la nga jël xaalis bi. Tey boo sangat boobu ku baaxee nee naa la boo si defoon 10 million nga téyandoo ko ñëw dugal ko si, billahi lazi la ilaha illa huwa, dinañ la jox 10 million.
Allahu akbar.
Barki alquranil karim. Nga jël xaalis, bu dee xaalis boo bu dee euro la, bu dee CFA, nga jël ko nga xooj ko si biir nga làq ko nga sangoo ko. Kenn ku Yàlla bind mënta tere tey jii nga jot xaalisu dëkk boobu. Bu fekkee ñun buñ ko daan liggéey dañuy ut xaalisu lu ci mel ni Gambie, Guinée, Mauritanie, maanaam xaalisu réew yu bëri, buñ bindee sangat pare def ko ci. Fépp foo xamante ne xaalisu dëkk boobu ut nga ko, di nga jot xaalis ci dëkk boobu ku baax ki. Kon loolu man maa ngi ko ciy maye képp koo xamante ne yow dem nga si sëriñ ci gisoo résultat, boo jegee sëriñu daara wala ab taalibe, demal mu bindal la 70 la xalqu samawaati wal ardi, nga def ci lii ma lay wax, nga def ci parfum bu neex, suufu marché, suufu jumaa, nga sangoo ko, sunu borom tijji sa wërsëg ku baax. Képp ku ko sangoo amoo wërsëg, wax naa la ko karoog sooy boo nga dem nga toog nga noppalu te xam ne yow kenn mënatulaa ñaanal. Waaw. Sëriñ si may yi may dégg nag xam nañ li may wax bu baax a baax. La xalqu damay wax ni képp ku ko sangoo di ko sangoo yow amoo xaalis. Demal nga tëdd nga nelaw te xam ne yow da ngay sonn ci àdduna, mais kenn mënu laa ñaanal.
Te say bët say buntu wërsëg kenn mënatu ko
Kenn mënu koo tijji ku baax ki nag alxuraanil karim la, te aaya boobu aaya bu doy waar liñ ciy liggéey, niñ ciy liggéey ci côté wërsëg noonu liñ ciy liggéey ci côté cat ak liggéey ak yu mel noonu.
Ak kaaraange, parce que yaa ngi yor kaaraange goo xamante ni ñu bëri buñ ko bëggee fii la ñuy dañuy dawal seen oto ñëw ba Mbuur ngir nga defal leen kaaraange.
Kaaraange gis nga bu dee ci wàllu sunguf dama siy liggéey lu doy waar, nga xamante ni sunguf bi dëkk boo xalaat ci àdduna mi ngi fay dem. Bu dee ci wàllum lu ñuy takk dama ciy liggéey lu doy waar, ndax keroog wan naa leen ay kii yoo xamante ni dugal naa ko sama statut nii, ñi koy liir moom la ñuy gis. Moom moo ci nekk ay gàllaaj yoo xam ne defal naa leen, nga xamante ne mooy wàllu mag yi ma leen waxoon ne leen yi may defar ak yi gaay yi di defar bokkut. Yi ma leen wan gis ngeen foo yi ni mu baree ak liggéey bi ni mu méttee. Yooyu ñu ngi koy liggéey, waaye du liggéey bu yomb, duñ ko liggéey ay liggéeyu caaxaan, dag ñuy fay xaalis ñu koy door a def. Bu fekkente ne wàllum sunguf am nañ ci sunguf yoo xamante bu dee liggéey la wala cet wala rab, bu ñu la ko joxee boo ko laalee sa yaram tàggoog moom ku baax ki. Kon yooyu ay liggéey la yoo xamante ne nee naa la dama lay wax lenn, ñun tooguñu di tappale ak di kii. Man li may liggéey dafa leer nañ, moo tax mënuma cee boole ku ma gis sax day jàpp ni kii neexul dara wala dara, parce que boo ma woowee di ma woo waxu dof dama lay wax man nekkuma ci yooyu. Waxu dof mooy lan? Limal ma 100 problème ak juróom-ñaar, ma jël sama temps di la déglu, su ma la nee nangam nga ne loolu dafa seer, kon dama lay wax ni bàyyil ba sa problème jaral la ko. Ndax sëgam yow li nga fi lim nii benn problème bu ne bu ma la ko doon fayeeku mënoo ma koo fay. Léegi yow nga lim fi 100 problème 70 te jaral la 4 dërëm, man bokkuma ci sëriñ soos. Ndax nee naa la chaque jour ma résulté, man Sénégal man maa fi sëriñ buy résulté 100 000, man maa koy def ci Sénégal. Man maay sëriñ boo xamante ni ñi may seetaan xam nañ ma, xam nañ ni man kenn du ma yeb kenn. Maay sëriñ buy résulté 500 000, nit woo ma fay ma 500 000 ma bañ. Man maay sëriñ boo xam nit dafay woo fay ma 200 000, 300 000 ma rejeté ko.
Saa yu ma yeewoo ba jant bi di soo, li may rejeté ci xaalis, bu fekkoon dama koy jël, maanaam multimilliardaire laay doon. Loolu li ko waral mooy du ma liggéeyee naa encaissé xaalis su nit ki rek, bu ma ko lekkee baax na. Ni may liggéeyee mooy lenn: kii nan laa mën a def ba mu am résultat? Xaalisam bii mu ma jox, bu ma ko joxee ma lekk kay te jaaruma yoon yi may jaar ak coono ya ma ci war a daji, du gis résultat. Bu boobaa am na àq sama diggante ak sama borom, am na àq sama diggante ak moom. Mais fii sëriñ boo fi liggéey, moo tax boo ma woowee fay ma 200 000, dama lay wax ni 200 000 yi du ma ko def de, mais boo génnee di nga gis ku la ko nangul ci 50 000. Yaa xam nag di nga gis résultat wala doo gis résultat, waaye man li ma mën a xam, temps nga may fay, boo ma ko defee ala kulli alin ma liggéey ba nga gis li ñuy wax. Moo tax suñu borom di ñu suturaal, ñi mu jaral yi ngay bagage yooyu ngay gis, seeni borom dañuy fay xaalis. Yaa ngi dégg bu baax. Ñi mu jaral.
Ñaar kase nga ci liggéeyugum ci at bi.
At bi, billaahi wal kitaabi, ñaar laa ci defaragum. Gàllaaj googu ma lay wax, ñaar laa ci defaragum. Ñaar laa ci liggéey, mooy ñaar yooyu ma lay wan ni.
Te ñaari bi muy doog bi mu paree yàggul.
Ñaari ci semaine bi la pare, ay 3 jours la toll, ay 3 jours ba mu paree léegi. Seeni borom nekk ñu fi, bitim réew lañ nekk. Ñaari ci semaine bi la toll. Loolu boo ko gisee, man du ma dox ci tappale. Sama commentaire bu leen ko tëj, bépp nit boo ne mas na maa woo, maanaam jox ma xaalisam, woo ma, jotuma, jëluma ko, wala ma dugal ko liste noire, wala ma li ma ko waxoon gisu ko, wala liggéeylu ma ko, na bind ci commentaire yi. Bu leen tëj commentaire yi, bàyyi leen ko noonu, na bind ci commentaire yi ne man diw ak diw joxoon naa la sama xaalis, wala mu woo leen téléphone. Yéen bu leen woowee téléphone, bu ñëwee, barke alxuraan karim, ma jox ko ñaaram. Mais ba ilaa yow mi din doo leen ko gis. Parce que man yi sëriñ si nekk dama nekkul. Man boo ma woowee téléphone sax, xamoo ni bu minuit jotee damay raxas sama téléphone bi. Appel yi comme di ma woo naa man lundi dinaa la woowaat, may ma ba weer bi dee la 5, aw ma jot boobu. Boo coupé nii ngoon ni laay def, raxas téléphone wala ni soxlawu ma la, lijjantiwu ma la, boo mënee nga dem fu la neex. Man noonu laay dundee. Ñi mos du ma woo benn nit naan laan yaa ma ne woon weer bu dee ak la 5 ak lundi. Pare naa ci yow, sama yoon nekkatu ci. Wax nga li ngay wax ba pare, ne ma la 5 wala le 2, yaa xam, bu la neex bul woote. Ndax li ma yor moo gën li nga yor. Li may defal moo ëpp li nga may defal. Bu fekkoon 5 millions nga ma jox wala 10 millions, man li ma lay jox moo ko gën. Kon man soxlawu ma la, woowu ma la, yow yaa ma woo. Kon lan moo tax man ma war laa toppaat di la woo naan lan li nga ma waxoon foo ci toll noonu? Aw ma jot boobu. Am na sëriñ su koy def nag, yooyu xeeb sa bopp la ak ñàkk xam sa bopp. Man nag bu dee man bu ñu waxee ba tënk, yaa xam, bu la neexee defal, bu la neexul defal, mais fekk defal joxoo ma xaalis du ma la liggéeyal. Kon loolu ala kulli haalin, sëriñ si ñu bàyyi ko xel, bàyyi xaalisu jàmbur yi ñuy lekk. Ak yow bu nit ñëwee ci yow, li ngay xool mooy ni nga mën a def ba lekk xaalisam. Nit bu ñëwee ci yow, da ngay xool kii nii nan laa mën a def ba aajoom faju. Kii li mu may jox nii, est-ce que jaral na ma ak problème bii mu may wax? Kii li mu may jox ni bu ma ko jëlee, est-ce que sarax ya ca war ak coono ga ca war dinaa ko def? Su ma calculé loolu yëpp, xool xool xool, xam ni li arrangé wu ma, bu doon 100 million te ma war maa fay 200 million, dama lay wax jëlaatal sa 100 million nga dellu. Ba tala nag ba tere boole na si nag, boo coupé, boo jàddee, di nga gis ku la ko mën a defal ci 5 million. Mais sa affaire la, leer na ma ni doo gis résultat. Moo tax saa nga gis ko da lay woo, wax ak yow ba pare, demaat ba ay weer wala ay semaine woowaat ma. Boo ñëwee dañuy waxaale waat. Parce que awma temps boobu, fàtte naa la. Boo ñëwee naa ma maa la woon lundi ak mardi ak ay mercredi ak jeudi ak la 5, dama am jot boobu. Dama lay wax ku baax ki lan nga bëggoon, nga ne ma temps, ma ne la temps la. Heure boo ñëwee waxaale waat la.
Waaw.
Waaw, mais bu fekkonte ne da ngaa ñëw wax ak man ne ma nangam laa yor, ma ne la d'accord, nga ne ma am téyel ma nangam ba ma mottali nangam, dinaa xam. Mais yow ñëw wax ak yow naa man la 5 ak la 10 la 15, léegi ma nekk fa. Boo demee wëri ci sëriñ si ba sonn, sa aajo fajul, yàq si sa xaalis si 30 000 sax, ma 100 000 laa la laajoon, yow yàq nga 30 000, 40 000 ba mu toll ci 300 000, nga tourné waat ci man naa man sëñ bi man maa la woowoon pour sama jabar ji daa tawatoon ak yooyu. Boo ñëwee 300 000 yooyu ma la laajoon, dama koy multiplier waat pour toi, wala ni faalew ma sa xaalis. Ñi may déglu te xam ma te mos ma woo, ñoom ñoo la, ñoom seen dof doflu gi ñu nekk ak seen doppooral gi, ñoom ñoo la gën a xam ne jëmale wuñ ko ci man. Parce que gisuma li ñu yor, lijjantiwuma leen, faalewu ma leen.
Sëñ bi.
Ki leen jiite si réew mi ñu nekk, bu dee Sénégal la, bu dayale woon alalu Sénégal yëpp taxul ma gis ko, manul tax ba ma xool, lijjantiwuma ko. Bu dee bitim réew nga nekk, dëkk ba nga nekk, ni ma koy waxee, tubaab bi nga jiite, bu dayale woon alalu réew ma yëpp faalewu ma ko. Waxuma la ak yow nag mi nga xamante ne maag yow a yem, dañuy copp coppal di lijjanti. Gisuma sax li nga am, lijjantiwuma la. Parce que bu dee liggéey, man ba may liggéey million, xale bu tuuti laa.
Ndeysaan.
Man ba may liggéey million, xale bu ndaw laa. Nee naa la lii nekkul lu ñu jég saa rek naan toog dañuy ñëw di ñaan ak yooyu. Nit ñi ñu bàyyi ko xel. Man 13 at laa def géej, ku baax ki jàng géej, damaa liggéey 13 at si géej. Nekk ci guddeeg bëccëg di daj ay coono, jaar ci li nga xamante ni mooy marier, xaalis bu ne jaar sama loxo, te boobu xale bu tuuti laa. Kon lii mayu Yàlla la, nga xam ne Yàlla mooy jël benn mbir rek def ko. Ba may jàng xam-xam, jàng ma ko woon pour ñaan, mosuma ko programme. Ndax tey jii nii kuy ñaan nga ne man bu dee xaalis moo ñu si dugaloon. Li nit di sàkku ci géej mooy leen jàng man sa métier, deuxièmement am matériel. Yàlla defaloon nañu ko, te Yàlla dañoo jël ñu bàyyi ko fa lépp, Yàlla wërsëgal ñu lii. Te kuy dem géej matériel nga bëgg, bu dee tailleur matériel nga ci bëgg.
Yàlla nag wërsëgaloon nañu li nit di soxla muy gaal ak machine, Yàlla daf ñu ko joxoon, waaye dogal lii ci ñun ñu jël lépp jalax ko nële. Kon tey jii lii mbiru Yàlla la boo xam ne Yàlla moo ñu ko jox. Mais tey jii nii nekkul koo xam dañoo toog rek naan xaalis nii wala nële wala xaalis moo ñu dugal. Ñun bokkuñ ci sëriñ soos, moo tax ku fi ñëw ñu wala ni lijjanti wuñ la ak say koppar. Tegal taalibe rek ñu dox ci taalibe jàppale la ku baax ki.
Macha Allah. Fi ñuy jàll mooy ci Ablaye Mbaye Peex mi nga xamante ni lu yàggul dara dafa génn mel ni ku contredire Ousmane Sonko, am ku tudd tur Ousmane Sonko mu ni bul ko fi tudd. Tu yàgg tamit ci ginnaaw benn weer ci ginnaaw gis nañ ki nga xamante moom mooy Khadim Samb di mel ni kuy gaaruwaale Ousmane Sonko. Tamit gis nañ ku mel ni Serigne Bara Ndiaye génn ne kii di Macky Sall dafa fay ñii di géwél ñi, ñu baal ma ci kàddu gi. Damay rapporter rek, dafa fay géwél yi ngir ñu koy waxal lu baax di xalab Ousmane Sonko. Est-ce que tamit ab point de vue boobu noonu nga ci am?
Waaw, xam nga fii moom ñooñu ay mag lañ, suñuy kilifa lañ, waaye xam nga it yow da ngaa wax benn mbir. Ñooñu wax dëgg Yàlla, yow sang bi fii kan moo fi nekkoon président? Senghor ànd nañoo ak moom, Abdou Diouf moo ànd nañoo ak moom, Abdoulaye Wade ànd nañoo ak moom, Macky ànd nañoo ak moom. Ku ci nekk bu ñëwee dañ naan ki toog moo gën. Kon kay nañu jàpp ni loolu du dara, bu kii mu ne moo gën, bu demee tamit ñu ne Sonko gën. Ñooñu gëmuñu dara, wax dëgg Yàlla ku baax ki dara gëmuñu ko. Ñooñu seen poche leen intéressé. Yow yaa xam ay géwél lañ, nañu xool nu ñu def ba seen poche int. Mais am na it ay nit ñoo xamante ne ay géwél lañ te am fulla si seen bopp, kenn du leen yëpp. Mais nag am na ñoo xamante ne xeet boo gis yi nga gis koo xamante ne mooy yëpp lu waa xeet ba. Mais ñooñu seen poche moo leen intéressé. Bu Macky Sall wàccaatoon suba, Sonko toog, ñu daraat Sonko, yaa fi ne, yaa gën, nanga nangam. Kon ñooñu moom seeni wax man ak waxu booy bu tuuti ba leen laay teg fële. Ñooñu moom seen wax jarul son, seen poche leen intéressé ala kulli alin. Waaye nag nañu xamante ni nguur dafa doy waar, te képp koo xamante ne toog nga ci nguur nga topp ko di ko dar, na nga xool ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw te après ñoom ñooy aye nguur gi. Bu boobaa boo demee ba toog doo rus. Waaye mel ni maître El Hadj Diouf rek nga xamante ni moom rusul dara, amul gàcce, amul kersa. Moom day ñëw wax fii lii saaga kii, bu subaa mu doom tagg kële, ginnaaw suba gor warta mel noonu, ndax ay alalu àdduna ay wettit yoo xamante ni amul benn solo. Kon nit da ngay am dignité, am fulla, am fayda. Lépp looy wax na nga ci xool sa diggante ak sa borom. Am responsabilité ci sa bopp, xool si say njaboot, xam ne da ngaa am ay njaboot. Boo respecté wul sa bopp nga respecté say njaboot. Mais yow yaa xamante ne yow yaay ñëw saaga kii, suba nga tagg ka, bu ginnaaw suba nga ñëw xastale ne kii moo baax. Yow te lépp buñ ko xoolee intérêt àdduna kese la. Loolu dafa ñaaw, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon nit ku nekk li nga war a njëkk a def balaa ñu lay respecté mooy nga respecté sa bopp ba pare. Kon loolu la ñuy wax ci loolu, al amin.
Waaye fi ñuy jàll mooy ci Ousmane Sonko. Da nga génnoon sa dernière sortie bi. Nga doon wax ak xaal. Nga ni Ousmane Sonko bu la seetsee di nga ko defal loo xamante nga ni laajoo ko dara, da nga koy def ngir Yàlla.
Waa xam nga réew mi daa bëri tappale ba nga xamante ni boo génnee di wax sax dañuy jàpp ni man Ousmane Sonko bu ma ko yaakaaroon ngeen defe ne du ma faatu. Dee naa. Man masuma gis Ousmane Sonko, xaw ma ko, masuma may 20 may dund ba toll nii bëgg a yaa Ousmane Sonko. Kon kay man mooy faatu naa. Olof nee na li béy doon dunde ba sax sikkim bu gëmee Yàlla dund ci ba dee. Ñoom bu ñu amee xel xam na ni man lijjantiwu ma leen seen kër ak seen oto, faalewu ma leen, yëgu ma ne ñu ngi dund. Yërmande la ma gis ni lii kat kii dafa bëgg a dem fii, dafa bëgg a yegg fii, ay gàllankoor, ay xat-xat mi ngi nii, mën naa ko jàppale. Suñu borom xamal na ma ko, nag xam-xam la. Ndax xam-xam damay wax ni képp ku ne sëriñ si da ngay dañuy tappale, man maa wax lii, man maa ko wax. Ku ne sëriñ si xamuñ dara, yow yaa jël sa responsabilité. Jëlal maanaam fu la neex ñu toog jàkkaarloo, moo am ci site bi la, moo xam télé bu la neex ñu toog. Billaahi wal kitaab, bu dee xaalis la man ma fay ko. Nga toog publiquement nga wax ni sëriñ amut, ma def la loo xamante ne yow feeg ñëwaatoo toog ci télé bi teeg ba ñëpp di la seetaan nga ne sëriñ am na, barke alxuraanil karim du ma ko dindi.
Wallaahi.
Te li may wax ni maanaam bàyyi ma ci ba si sëriñ si naan ñoom dañoo am gàllaaj, gàllaaj mënu leen jàpp, ci ñoom laa njëkki. Képp ku ne wóolu nga si sa bopp laa wax. Jëlal site bu la neex, site bu la neex wala télé bu la neex. Li may wax ni bu dee lu ñuy fay man dinaa ko fay. Ñu toog nga ne yow sëriñ mënu laa jàpp, ma def la loo xamante ne laa wax yow fekk toogaatoo ci site bi wala ci télé bi, barke alxuraanil karim accepté ko, du ma ko dindi. Sëñ bi nañ bàyyi caaxaan, xam-xam dafa am. Mais bu fekkente ne yow da ngaa bëgg a jël nit ñi ni seen baaraam wutee noonu la ñu wutee. Bu ñëpp yemoon am ñu gédd seen cër.
Waaw.
Bul jël ni ñëpp nii nangam nangam ak nañ bàyyi waxu ñuy génn internet dañuy lekk xaalis. Déedéet, internet tolluwaay la. Dafa am lu ñuy tuddee daawa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu koy def ci lan la fu nekkoon? Di yónni ay sahaaba, di war ñuy war ay gëléem, di dem ay dëkk di tas diine ji. Serigne Touba ba mu fi nekkee nan la doon def? Day ñëw samp liggéey, jël maam Thierno yóbbu fële Daaru Muxti, lépp ñun ñu yaatal yoon wi. Ñun bu ñu ñëwee internet daf ñoo may sens nga xamante ne bu ñu ñëwee dañuy mën a ñëw li ñu war a partager ak nit ñi, dimbali leen si, ñu jàppale leen ci. Mais tey jii nii man maa ngi ñaanal ay nit ñoo xam ne xamee wuñ ma ci internet, mais tey jii nii ñaata nit laa dimbali ci internet bi? Kon tey jii bu ma génnuloo internet bi, est-ce que ñooñu dinaa leen dimbali?
Kon ngeen xam ne internet bi ab jumtuwaay la, ni nga xamante ne ala kulli alin sariya noonu lañ ko yaatalee léegi, ba nga xamante ne tey jii balaa nga doon jàng da ngaa dem sol sa daal jàngi. Léegi nag da ngay toog sa biir kër, taal sa téléphone, mën a jàng. Loolu kase la. Loolu jumtuwaay la, tolluwaay la.
Yaa ngi woon ci Ousmane Sonko bi.
Waaw, kon bu ko defee Ousmane Sonko, li ma ci mën a wax mooy li ma la waxoon rek. Ñun nekkuñu ay tappale ak i sëriñ yoo xam ne li may wax lu ma leeral, lu ma wér la. Bu fekkente ne moom it dafa am ñu ko ngemb, wóolu na boppam te gëm na boppam, walillaahi alhamdu fa tabaarakallaahu, yoon waa ngoog, loolu rek laay wax. Bu fekkente ne yoon bii mu jël nii moom wóolu na ci boppam. Te ñi ànd ak moom it nee nañ gëm nañ boppam, aca bismillah, nañ dem ñu xool li ci kanam.
Est-ce que du oto bi ñu ko dugaloon keroog dafa toj ay gàllaajam? Parce que yaa ngi ko doon junj.
Xam nga gars yi, mooy li ma la wax alamin, nit ñi ñoo Sénégal dafa méttee waxee, parce que da ngay wax benn wax ñu jàpp ni kii mooy li ma la wax, intérêt boppam mooy tax moo wax. Fekk ni yow kii maanaam yow lijjanti woo gis kook ñàkk gis dara intérêt. Ndax man tey ji su ma nee bu ñëwee ci man, li ma ci jublu mooy li ma koy defal ma mën ko ko defal, na man ma ko defal sànni ko ci ngelaw li. Ndax tey jii ni bu dee ñaan kase kase, Ousmane Sonko ñaar nit ñoo koy ñaanal ñu mu xamul. Di dugg seen ruq. Mais dafa am loo xamante ni dafa am li ko liché in tarix, lépp loo gis dafa am yoon. Wa atul buyutu min abwaabiha, mbir yi da nga leen di jaare ci bunt bi. Mais sama kër gii boo ñëwoon tey di jéem a tëj, mën a sàccooy, di jéem a tëb sàccooy laay wax. Mais boo jaaree ci bunt bi da ngay ñëw nuyoo, ñu dalal la jàmm. Loolu mooy mbiri ñaan, noonu la mel. Dafa am loo xamante ni lu ci nekk ak yoonam, li nga war a takk nga takk, li nga war a sango nga sangoo. Coow lii nii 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 dëgg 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 dafa desee am mystique. Mais tey jii nii nii bu amoon mystique dëgg dëgg dëgg, bu amoon mystique dëgg dëgg, am na ñaan.
Waaw.
Ndax nit ñaa ngi koy ñaanal, man mii maa ngi koy ñaanal, keneen ak keneen, ay nitu Yàlla. Mais am na nu mu doon taxawee dëgg, def li mu war a def ci boppam, jël affaire ibaada yi teg na le. Wóor na Alxuraan karim moom cool yi jàll nañ ci bu yàgg. Te képp koo xamante ni tey jóg nga ngir daloon ci kawam nii, moo xam muy président, moo xam muy keneen, wallahi al azim doo ko defati.
Ba ci Mame Mbaye Niang.
Ba ci sëñ bi.
Est-ce que xam nga Mame Mbaye Niang dafa am mystique moo tax moo tax dossier bi compliqué ci Ousmane Sonko?
Të non non, gars yi dañuy font sa waay, ñaan dafa am. Kooku bu ñëwoon ci man léegi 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 ma régler dossier bi.
Kan?
Sonko. Dossier yooyu bu ñëwoon ci man léegi ma régler ko automatiquement, ndax ki ngay defal projet mooy ki ka taal.
Ah.
Sëñ bi, nañ bàyyi caaxaan, nañ bàyyi caaxaan. Maanaam nañu bàyyi fo.
Kon da ngaa bëgg wax Kon da ngaa bëgg wax ni Mame Mbaye Niang mystique am baaxul.
Waaw, nañ non, ñooñu amuñ mystique ku baax ki. Li may wax nii kay internet laa wax, képp ku ne dafa wóolu boppam ci ñooñ ñoon ay Mame Mbaye Niang, ay Ibrahima Ndiaye, na ñëw mu taxaw mu wax. Ma def ko loo xamante ni laa lay wax, Sénégal yëpp ay teg seen bët, fekk moom tegu toogaatul laa wax. Public moo wax ne mystique am na, du ma ko dindi.
Sëñ bi, est-ce que du kon yaa jàpp Adji Sarr? Ndax Adji Sarr jamono ji mën nañ ni dafa am benn traumatisme bu nekk.
Non, kooku dama ko jàpp comme sama jigéen, mais bu ma jógoon ngir def ko dara kon wees nañ fii. Déedéet, kooku dama ko yërëm parce que xam naa ne victime la, li muy def dañ koy manipuler rek comme ku yor sa commande. Moo tax kooku moom moomin laa ko jàppee, moomin la kooku moom xamul dara, dinañ ko bàyyi ak Yàlla rek.
Adji Sarr taaloon dëkk bi de daaw ci heure bi 14.
Moo tax nag moo taal dëkk bi noonu rek du ci génn. Moo tax jarul di def dara, kooku moom ala kulli haal nañ ko classé ne la ba pare, moom nañ ko teg na le, jarul sax di sonn di def dara ak yi, moom xam na place am, dem na place am ba pare.
2024 fu ñu nar a jëm ak Ousmane Sonko, ndax dinañ ko sax bàyyi mu dem candidature?
Bu góorgóorloo mën naa bokk, mais bu góorgóorluwul laa lay wax nii fu ku baax ki.
Ci mystique am.
Ci mystique am ak wàllu ñaan. Ak lijjanti, xam nga fu muy mujjee. Bokkul, Ousmane Sonko bokkul ci ñi war a dem, loolu laa lay wax. Bu góorgóorluwul foofu lañ la ko gaay di yóbbu. Bu góorgóorloo nag, ku ko mën a teree doon président ci réew mi amul, Yàlla bind ko.
Fan nga tegoon ni Bombardier day daanu ak Reug Reug, Sa Thiès?
Waaw, loolu lu ñu gis la woon la, ñu gis ko di ko avertir. Ma xool ndeysaan benn gorom sama gor xaritam boobu ma lay wax, ñu ngi déggante démb, démb lañ mujjee déggante. Mais man nee naa la, man boo di nga boo doon faatu ku baax ki romb man da ñëwoo ci man, dama lay jën a ba ma nga faatu, waaye du ma la Waaw, yooyu moom xam nga damaa gis boo gisee ay mbiru làmb yi ma bëgg ko bàyyi, ay football, Yàlla dimbali nañu bañ si dalay wax ba léegi ma suñ see wax lu dañ virgule.
Reug Reug Sa Thiès lañ jëm de.
Mais boo gisee mooy kii, damaa gis ni kat gars yi maanaam liñ gën a soxla mooy nga dimbali leen. Mais damaa gis ni ay kii mooy daan, kii dina dee lëndi, kee daanu na, kee mooy gagné. Yooyu damaa xam ni ndeke des na amal nit ñi sénégalais njariñ. Parce que fi ma ko teg mooy lan, ñooñu maanaam ñuy amal njariñ mooy ñuy taal internet bi, liggéey lu wuñ liggéeyuñ di xool, loolu lay amal njariñ. Mais ñi nga xamante ni moom seen avancement àdduna moo leen ñor, yooyu taxu leen jóg. Ndax doo gis ku la ci woo naan laan waxoon nga lii wala nangam ak nangam, mbër mi nii li mu lay wax mooy ay problème am ak sëñ bi, yow ñaan yi nga joxe woon ak nangam nangam, nga xamante ni maanaam kii ñi naam nit ñi da am yeneen ñu leen gën a ñor. Moo tax ay bëreeg ay fubal yooyu moom nañ ma ko jéggal rek, Yàlla nañ bëreeg jàmm, yeggaleeg jàmm fa tabaarakallaahu, ki man daan ku baax ki.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga tàggatoo kon.
Waaw, kon bu ko defee alamin dañuy jaar baax di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan daal fii nii daal ala kulli alin, képp ku fi ñëw di wut kayit ci kàttanu Yàlla, bu ñu d'accordé di nga ko am.
Képp ku fi ñëw bëgg palaasu liggéeykaay nga xam ni kenn du la fa jëlee, ci kàttanu sunu borom, bu ñu la defalee li ñu lay defal, kenn du la fa jëlee. Ndax sànq maa nga doon wax ci biir wax mi daf maa rëcc. Ji nga kii toog président nii.
Macky Sall.
Waaw. Ji nga am na loo xamante ne waaye yow xam-xam. C'est am na loo xamante ne tey bu ma ko defoon mu duul ko ci palais bi, ku Yàlla bind mënu ko, buur lay doon, buur. Comme buur Arabie Saoudite nga xam ne day toog ba faatu, keneen door a mën a ñëw.
Waaw.
Noonu lay demee. Maanaam xam-xam dafa am.
Ndeysaan.
Am na loo xam ne bu ma ko liggéeyoon dugal ci turam ne ko def ko fi ngay toog, wala si mbaxane mi ngay sol, wala nga def nga suul ko ci biir palais bi, nit mënu ko faa génne. Déedéet, mënu ko fa génne. Mais yooyu dafay nekk xam-xam yoo xamante ne man bu ma toogee sax damay xam ni ndeysaan ku baax al amin. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm rek. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm ak sutura. Faj aajoy jaam yi zahiran wa baatinan. Ñi nga xamante ni ñooy ñëw ci ñun, Yàlla dimbali leen la ñuy sàkk ñu am ko. Yow mi nga xamante ni say aajo narta faju, kenn mënu laa ñaanal ngir Yàlla nag ma dimbali mal Yàlla it maa ngi lay ñaan mu buub ay xaalisam ak million am ak milliard am dem ci yeneen gaay yi. Ñi nga xamante ni seen aajo ñoom nar naa faju, Yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma, boole ma ak ñoom, ma dimbali leen fa tabaarakallaahu. Ndax koo dimbali mu dimbaliwu, waaye koo bëggut a dimbali kenn mënu koo dimbali. Kon nag ma boole ñi nga dimbali Yàlla, loolu laa lay ñaan. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, Serigne El Hadj Diop lañ dalaloon tey, nekk borom xam-xam, nekk kang fóore, waaye tamit comme ni mu ko waxee rek, xam-xam lu am la, waaye it borom xam-xam la. Loolu moo tax ñuy sawar di wax ak moom, di sawar di échanger ak moom lu ci baree baree bari, ndax xam-xam bi nga xamante ni suñu borom dénk na ko tamit ci dimbali jaamu aadama, doomu aadama yi lu baree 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 bari. Kon mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.